Communication.
Bi ma doon def sama conférence de presse.
Waaw, nuyoo ba pare, nuyoo gars yi, yow gars yi dañu la namoon.
Gars yi, waaw.
Waaw, gars yi namoon nañ ci Big Note yi. Nuyool, ñu commencé bii communication, nuyool ba pare.
Maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñu faral seetaan bu waxtu yu jotee. Di leen ñaanal jàmm, di leen wax ne chaque samedi ñu ngi fi fas yéene def round up.
Sa kër.
Di ñaanal jàmm ñëpp nag, incha Allah samedi moom. Samedi Veste ngay sol.
Fii la. Tum.
Veste ngay sol. Gis nga veste kii yooyu, gis nga bi ma soloon démb, yooyu ngay sol.
Démb rafet nga sol.
Def casquette.
Waaw, teg noir fumé.
Parce que jamono bi xeex mën naa bette à tout moment. Bàyyi sol carax sax day bëgg a xeewi, parce que xam nga waa Pastef, boo xam nga booy solee carax, booy xeex di nga ko simmi, di nga ko simmi. Boo ko simmee ñu vidéo kon dafa bàyyi dàllam. Moo tax ferme rek laay sol.
Waaye ko dëgg
Ma sol carax parce que foor xeexee bu dàll bi simmee, faaw carax yi simmee ko vidéo. Mais ne fi la bàyyi ay dàllam.
Moo ne léegi ferme.
Léegi nag da ngay sol ferme, du simmeeku.
Def sa veste.
Lépp nga xam da ngay nga tëj fi.
Ba pare ngeen démb veste bu mu sol ba muy xale bi rek laa bañ. Xoolal veste bi mu sol ba muy wax ak ba muy communiquer ak journaliste yi. Boo xoolee veste ba mu paree communiquer, dafa sol beneen veste.
Da ko wëlbati.
Wëlbati, xoolal réversible la sol.
Xam Dégg nga ma ne Aïssatou mën naa def toj toj fii léegi, dugg ci boutique bi, wëlbati veste bi, génn romb la dem.
Wëlbati beneen veste. Te gis nga saagam su ndaw si muy yor ne saagam su ndaw see, xoolal lépp lu dugal ci saag su ndaw si, xoolal fi ñu ko ne woon.
Wóorul nit.
Non, fa la jamono ji toll. Xam nga jamono moom am na fi mu toll da ngay fàggandiku.
Dëgg la.
Waaw, am na fi mu toll da ngay fàggandiku. Seex bu mag Seex bu mag yi, man maa ngi en direct.
Waaw, nuyu ma sama doom jooju. Dëbb ngeen ma.
Maa ngi nuyu ñëpp, di ko ñaanal jàmm, moom tamit di ko nuyu, parce que ma demee Maroc miinu ma fa woon. Moom ak kii ñoo ma fa doon guidé. Moom ak nu mu tudd sax, waaye damay fàtte sama waa ji turam bi.
Fu mu ne mi ngi woon fii.
Aziz, Aziz.
Aziz.
Moom ak Aziz ñoo ma doon guidé fële Casablanca.
Ndeysaan.
Kanku si moom moo ma doon guidé Rabat.
Macha Allah.
Kanku si.
Waaw, Rabat tam doon dëbb nga ko.
Waaw, bi ma demee Rabat, Kanku si laa fa nekkaloon, moom ma doon guidé, ñuy ànd di dem di ñëw.
Dëbb nga Rabat, génne sa photo, génne sa livre.
Waaw, bi ma jógee Rabat laa ñëw nag Casablanca. Cheikh laa fa fekk ak Aziz ñoom. Ak kii nu la sax, Fatima, Fatima.
Fatima.
Fatima Sarr.
Ndeysaan.
Beneen Fatima la fa.
Waaw, beneen Fatima.
Am naa ñetti Fatima.
Yow da ngaa bëri Fatima.
Waaw, lem naa ñett.
Fatima Diop.
Fatima Coulibaly.
Fatima Coulibaly sama rakk jooju.
Ak Fatima ba ca Maroc.
Macha Allah.
Mooy ñett.
Ñetti Fatima.
Waaw, loolu moom man la ko Yàlla def ci réew mi. Mais nag bu ñu sante Yàlla rek ci Pape Ngagne mi nga xam ne kaay bu seeni pexe juboon dañu ko doon yóbbu ba tey nag bàyyeeguñu ko. Parce que Abandonné wuñ poursuite yi.
Bàyyeeguñu. Dëgg la.
Classé wuñ ko sans suite, dañ ne ko demal, bu la yoon soxlaa dina la woo. Te comme xam nga maam Yacine dinañ ci ñëw, dafa xewle di activé waat ay dossier. Moom day activé, désactivé.
Dëgg la.
Ah, kon Waaw, Pape bu mu tekki ngembam na gën a takk.
Parce que moom tamit dañ koy activé di ko désactivé. Dëgg la.
Parce que nag dañ ne saay saay du tekki ngembam, da koy yolomal.
Du tekki ngembam.
Da koy yolomal. Maanaam ki lay fexeel ngemb di la fexeel, mën na dem ba sonn yolomal ko, mais du ko mas a tekki. Heure bu amee opportunité da koy saisir.
Dëgg la.
Kon Pape na taxaw, geetaru takk ko ba mel ne naanaa. Ndax ñii moom li ma leen wax rek, bu ñu këfee benn mu dëgër, dañuy fexewaat leneen.
Dëgg la.
Waaw, di ca kontaan nag, di ñaawlul téye guñ ko fa téye, ndax tere nañ ko julli ji jumaa.
Wallaay ne te moom dafa ñeme kurus.
Tere ko ne ci njabootam. Tere ko yu bari. Téye ko ci benn place. Ci ay waxu yu amul bopp.
Dëgg la.
Amul geen.
Waxu bàyyi puja.
Ku ne xam na ne émission en direct, man mii toog sa télé bi sax munoo ma canaliser.
Dëgg la, ku ko mën kenn mënu ko.
Ku nekk kay yaay jël say responsabilité bopp.
Dëgg la.
Te dañ ne responsabilité finale, responsabilité pénale, elle est individuelle.
Dëgg la.
Ku nekk nag say wax yow la
Yow la engagé, dëgg la.
Man ay complicité, offense au chef de l'État, man yooyu yëpp dama ko xam, man daal yooyu.
Man loolu sax maa ngi doog a dégg.
Man daal yii.
Ah, mais Ñoom seen kii yi ñu
lu ne ko indi nag. Parce que ki yor gémmiñam di wax nga ne ko da ngaa complot kii, bu complot ki ci jëf wala ci yéen, waaye yow da ngaa complot kii, yow fayoo ko, neewoo ko waxal.
Xamoo lu muy Pose la question.
Yow da nga ko invité rek. Ci teg ay thème. Thème yi amul benn thème buñ bind offense au chef de l'État.
Déedéet.
Thème yi amul benn pape thème boo xam ne Pape da cee bind ne offensé leen Diomaye ci thème bi.
Déedéet.
Thème bi dana leen lii ngeen di waxtaane, lii ngeen di waxtaane, lii ngeen di waxtaane. Ci biir waxtaan bi nag yow yaa xam say analyse ni nga koy defee. Léegi nga ne Pape kii daal li mu wax te offensé wu ko de.
Déedéet, offensé.
Dinaa ci ñëw. Benn benn.
Na leer.
Du offensé wu ko waaju Doudou Wade, ñoom kenn offensé wul.
Déedéet.
Bu dee offense, damay offensé boppam. Mais Pape lii mu def moo offensé boppam. Dinaa ci ñëw benn benn li discours Doudou Wade bi, du ma leen may jàmm de, na ngeen bàyyi paa bi may ko jàmm. Lii Moo offensé boppam te jam ñaajo la ko defee, dinaa ci ñëw nag.
Ngeen jëmaay moo offensé boppam.
Lii Pape def.
Dafa am message bu muy lancé. Dafa am ku soloon capuchon dem Sweet Beauté.
Merci beaucoup. Bu giri.
Bu giri. Pape sol capuchon dem wuy ji yoon.
Cum.
Te borom capuchon bi dañ ko woo ci yoon mu lànk.
Mu lànk dem di football di petit camp.
Pape nee na ko yow da nga waroon a wuy ji.
Waaw.
Na nga capuchon woon dem noonu nga waroon capuchon wuy ji.
Dëgg la.
Message la ko lancé, wane ko man nag ragaluma la. Te fi mu ne nii déclenché nañ guerre boo xam ne. Pape ku ne xam na ne am na foo xam ne buñ ko fa yóbboo.
Pape rek.
Du baax ci ñoom. Parce que Pape bu la invité da lay contre.
Waaw.
Day mel ne faralu la. Su invité keneen dafay toogal keneen ña fa newul la fay toogal. Pape tey bu invité woon Momo Cissé, ñoom Momo Cissé joteel Pape ba leen fay nekkal.
Dëgg la.
Yow ku mel noonu nga am ko. Yow nga ne ko déedéet. Dama lay xeex léegi nga ba mu wëlbati ko contre yow. Bi gis na bis bu presse bi wëlbati ko contre ñoom.
Soreetul nag.
Ca la soreetul de.
Déedéet, soreetul.
Te pour mu yomb moom, mooy faw ko presse, maanaam presse indépendant la wu ma nag.
Ñi ñeneen
ñi jébbalu man ñooñu sama yoon newul ci mais ñi nga xam ne ñoom taxaw nañ pour presse du nërmeelu.
ñi jébbalu ne
Ñooñ ñooy def benn tànk.
Dëgg la.
Te Pape mii da cee bokk. Gis nga démocratie bi, lim bu tuutee ko téye.
Dëgg la, bu tuuti.
Parce que démb discuté naa ci ak Badara Gadiaga lu yàgg, sama waa ji. Mu ne ma booy démocratie, maanaam ñi ko téye lim bu tuuti lañ. Ñoo ko ñoo téye mu nërmeelu.
Mais dëgg la.
Ndax Ousmane bi mu taxawee, yatte ngeen ko, mooy meeting bi mu doon def Grand Théâtre.
Waaw.
Bu mu taxawee naan ku ñemee épposé génnal.
Waaw.
Booba est-ce que du une semaine la am, xaw ma 15 jours, xaw ma 20 jours.
Ñu kepp ko.
20 jours la amoon, une semaine kenn waxul, dëkk bi yëpp ne tekk, bàyyi ko muy liggéey. Mu daal di génn daan ne kuy opposé na nga génn. Mooy ba mu jàppee journaliste kii ba Le Quotidien.
Waaw.
Ak La Tribune, xam nga ñooñu lañ ubbee baal bi.
Dëgg yow. Bëgg dëgg.
Ñooñu ñoo inauguré baal Waaw, maanaam bu dee journaliste Ñooñu ñoo inauguré.
bi. Bëgg dëgg, ñaar ñooñu la ubbee. Waaw. Pape Moussa ak kële.
Pape Moussa Traoré bu Tribune ak.
Voilà, bu dee ñun waxkat yi baa jaxatee ko inauguré rek Imam Ndaw.
Dëgg la.
Ñoom lañ ubbee. Daal di léemu nag mu neex, ñu ne non, dootuñu ko bàyyi.
Xuus jàll.
Ñu bëgg commencé di xuus. Di xuus, di xuus nag ba ne xuyi miir bi. Léegi nag loolu laa leen di bañal.
Pape mii mooy miir bi.
Loolu laa leen di bañal ci Pape mii.
Waaw, Pape ay miir bi.
Parce que bés bu ñu xewee ba mu radicaliser seen kaw, Babacar def noonu, may mën a def noonu, Madiambal def noonu, yow ko yaa nga ca.
Man mi toog.
Maanaam waa kër Bougane def noonu, Bougane sax man journaliste la.
Patron de presse.
Patron de presse la. Waaye bu ñu xulli xulli bañ, maanaam ñi nga xam ne ñoom dañ daan équilibré, léegi far sànni équilibré fële, tourné jàkkaarloo ñoom war a xeex. Bis dina jóg ñu abali dëkk bi ci nu mu gën a gaawee.
Waaw, te soreetul.
Parce que nguur la goo xam ne dañoo bari ay ayib. Dañoo bari lu lëndëm. Dañoo bari yu lees mën a wax. Dañoo bari lu leen nit ñuy suturaal. Parce que yow des fois nit indi la dossier. Xam naa ci dara.
Chaque jour wallaay.
Des fois nit ne la xuyi dara. Nga ne par élégance.
Par élégance.
Du ma ci xeex.
Naa wax noppi.
Teg ne.
Waaw.
Des fois nit gàddu dara ñëw. Ne la ah lii dama lii sa du sama genre yi. Des fois ma ne xuy ne la lii loo ci xam nga ne ma noonu lii jaru ko, c'est pas la Bàyyi mu sedd.
Bàyyi mu sedd. Chaque jour.
Du jeex du xaaj.
Wallaay du jeex du xaaj.
Voilà. Léegi nag ñoom bu ñu demee ba mbir moom xam nga fooy mujjee.
Bu ñu jeexee frontière bi.
Fu ñu demee frontière bi da nga naan da ngay Xeexu mbedd la.
Xeexu mbedd la. Xeexu mbedd, xeexu
Arme non conventionnelle. Parce que Sonko day xeex ba génn saako yi, continuer xeex.
Mais Te nag te gis nga léegi ñoom.
léegi nag da ngay xeex ci biti saako yi. Te lii fa lañ jëm.
Ñoo fa lañ jëm mais parce que nag yar aussi amatuñu choix.
Amatuñ choix.
Amatuñu choix.
Nit ñi fa lañ jëm mooy xeex ci biti saako yi.
Loolu la.
Parce que bu dee xeex bi ci géew bi, arbitre bi da koy réglementé. Te naan la waroo dóor fii coup de poing, waroo dóor nii, waroo dóor genou, waroo dóor nii, nii la xeex bi yamale. Te bu ma sifflé da ngeen war taxaw. Mais bu ngeen xasee génn ca ginnaaw géew ba, Amatul limite.
Amul limite. Dëgg la.
Boobaa lu waay bu xëpp sa morom.
Dëgg la.
Te buñ fa yóbbu journaliste yi. Xam nga sama saari mën nga leen kataftu yóbbu ci kaso bi def lu, mais gis nga journaliste bu presse bi buñ melee nañ war a mel dëgg-dëgg, buñ no même buñ nekkoon juróomi organe de presse booloo ñoo mën état.
Parce que ngeer li nga wax ne dafa am solo te moom si xam na ci dara, ci moom laay ñëw. Ñun bañu ne dafay benn say jamono yi njëkk yi balaa Sonko ñëw benn ñun lu ñu may Sonko mosuñu ko may benn nguur, benn état.
Waaye ñu Sonko li ngeen ko may dafa ëpp.
Ëpp.
Non, dafa
Torop.
Non, ñun lu ñu may Sonko moom dafa ëpp, dañ ko may dafa ëpp.
Moo tax chaque jour may demandé ne da ngeen di war a defaat assise à la presse.
Dëgg la.
Chaque jour ma koy demandé mooy daje boole leen seen mbokku journaliste yi, ngeen leen sa waay ku yor carte nationale de la presse wuy suñu.
Nga may dafa bari.
Ku nekk ngeen ne ko ñun nii lañ war a doxee. Léegi nag lii ñuy doxee, ku ko mënul dellool carte bi nga dem militer ji.
Point.
C'est très simple. Journaliste am na droit contre. Am na ci droit de. Mais far la amul droit. Sañ ngaa contre de. Sañ ngaa contre, indi say argument nag li tax nga contre, nga ne nguur gi ni muy doxale ànduma ci nangam contre. Mais dem jébbalu ci pouvoir. Journaliste bu ko def bu dem yóbbaale la.
Ñaata journaliste la gouvernement yóbbu? Gouvernement Abdoulaye Wade am na ñu mu yóbbaale.
Waaw, bu jeexal nañ.
Macky Sall am na journaliste yoo xam yóbbaale na leen. Sonko nag moom moo nar a yóbbu.
Kii moom kii dafa nar a yóbbu 90% yëpp.
Waaw, 90% yëpp buy dem Da leen di yóbbaale.
Yàq presse bi. Yàq na presse bi.
Ñooñu dootuñu taxaw fenn ne ñun ay journaliste lañ.
Yàq na presse bi.
Kon nag Pape moom loolu laay wax ci Sañseem bu yàññi bi moom laay ubbee.
Moom lay ubbee. Sanc bi.
Te du ragal nag.
Déedéet, yow xam nga ko.
Man xam ma Pape du ragal. Man Yàlla dogal boo ragalee sax du ma la bëgg.
Déedéet, Pape du ragal.
Lu leer laa lay wax.
Pape daal dugg na.
Man ñi may gën a fréquenté fii, Aïssatou mii la, ñoom Maymuna, Pape mii dama koy woo waxtaan.
Dëgg.
Wala mu woo Babacar Fall.
Wallaay.
Eh, man boo ragalee sax du ma la woo.
Déedéet, ndax yow.
Parce que dama mën na maa saraxe un jour, mën ngaa tiit sax.
Waaw, c'est ça.
Neexale ma waa Pastef.
C'est ça.
Man xam
Fii ku ànd ak tapet mu saraxe la.
Man Man naa jot sax nga jóg nga neexale ma waa Pastef.
dëgg la. Ba pare gis nga ngeer réew mi moo toll li ñu yàgg.
Mais xoolal Babacar, acte grandeur bi mu def ci Maïmouna Ndour Faye, ni mu sauvé Maïmouna.
Waaw, moo ko sauvé.
Wallaahi lazim, man Maïmouna Maïmouna wax na ma Maïmouna clairement mu ngi may dégg, nee na ma carrément Babacar ma sauvé.
Pape bu xëyoon leeralal, leeralal. Dëgg la.
Xam moom it ko ñàkk caaxaan la.
Babacar bu xëyul woon suba forcé jël Madiambal, mais Maïmouna dañ koy saraxe.
Non, Maïmouna dañ ko jàpp.
Ah, man de barki dem jël naa fi Madiambal.
Dégg ko, man la yow dinaa ñëw ci yow. May ma parce que comme Yacine day activé. Dinaa ñëw ci yow.
Day activé. Man xam man de man damaa toog di xaar sama.
Dinaa ñëw ci yow, ndax xam nga lu tax?
Waaw.
Man Maïmouna dane ma Babacar moo ma sauvé. Parce que Maïmouna xiifoon nañ ko xiifaay boo xam ne bu doon moom kese la. Kese moo def loolu. Jeex na, dañ koy tëj.
Dëgg la.
Mais bi ci Babacar ne pëccax.
Waaw, jaxase carte gi.
Ñu ñëw nag, au lieu que ñu ignorer Babacar de, ñu ñëw nag def fi dof. Fekk ko ba ca bureau ba. Takk loxo yi ca ginnaaw, ba max këmax këmaxee. Ñoom Cheikh Tidiane Diagne di filmé, ñu nangu téléphone ya.
Nangu téléphone ya.
Jël dugal ca fourgonnette ba ne tàllal wuti police.
Billaay, toroxal ko.
Léegi nag coow loolu daw leen mu attanu duñ ko. Ñu daw génn saako yi.
Waaw, taamu nañ génn saako nag.
Génn saako yi, taxaw fe daal di reculer nag. Daane léegi nañ teg ba jamono neex.
Dañ fa ne fii la jamono.
Léegi nag fi ni jamono neex na. Maam Yacine moom man dama koo ragal nag. Xam nga musuma toog ne la nitu Pastef dama ko ragal. Xam nga tax ma ragal Yacine Fall? Mu ngi mel ne nga yor sa doom mu ndaw, jël almet jox ko, bàyyi ko ci kër gi dem.
Amul limite.
Maanaam bu dëkkandoo yi moom bu ñu tiitul, bu ñu tiitul rek amuñu xel. Loolu sax du ragal, am xel la. C'est-à-dire que Yacine lañ jox justice bi.
Yacine du réfléchir.
Képp ku tiitul amoo xel.
Non, c'est vrai.
Loolu man looloo tax ma leen man Yacine Gisoo maam laa koy woowee.
am xel.
Parce que à tout moment mën na boyal réew.
Mais si, parce que que du hésiter.
à tout moment, parce Bàyyi maanaam, parce que yow un journaliste bu dem dalal nit, mu wax xalaatam, nga ne yow da bunti procureur ne ko toppal ma ko.
Bind.
Te ca code de la presse leer naññi. Li journaliste bu dul code de la presse sax, jox nit kàddu mu wax, fan la nekkee délit?
Non, ba lu grave mooy le fait que ngeer de loolu duñ ko sorko sorko.
Duñ ko sorko sorko.
Le fait que Yacine Fall toog, ñu xalaatal, ndax du xalaatal moom, demewul xel boppam, ñu xalaatal ko, ñu ne ko yow mun Yacine daal di osé bind.
Loolu duñ ko sorko sorko. Ne ko yow kii mën nga leen topp.
daal ne